La Ourey.
Oui.
Di jël mënam bëgg rek xam tey ci 24 fan ci weerum octobre. Di jëlu sax moom góor la. La Ourey, kan moo ñu nar a wallu ñun jigéen ñi?
Pourtant moom mii góor war na laa mën a tontu ñu ne ñun góor ñi ñoo leen war a wallu.
Moom est-ce que dina ñëw wala di nga wallu jigéen ñi?
Ah koy kay moom comme que fa la nga jege kay moom.
Ba fii laay njëkkee ci ñu def coalition ba pare doog a mën a ñëw ci yow. Damay dem wuti doole doogoy ñëw parce que yëf yi dafa commencé maanaam jéggi jéggi dayoo.
Waaw.
Et puisque tey da ngaa def tout blanc, xëy na tey piis ngay woote.
Jàmm laa woote kay.
Jàmm nga woote. Léegi ñun jigéen yi ngeen di rey, fu ngeen ko teg?
Ah, yaa ngi tuumal de.
Du ngeen ah.
Ah, yaa ngi tuumal jigéen ngeen di rey, yaa ngi tuumal de.
Ah, kon du yéen.
Ah, yaa ngi tuumal de.
Ah, yéen la.
Yaa ngi
Bu dul yéen, ñan la?
Semaine yee passé yëpp de ay meurtre yi ñu dégg yëpp ay góor la.
Yéen a ngi tuumal de.
Ñu ngi tuumal.
Mais yéen
En tout cas Thiès découvert nañ foofu benn enseignante boo xamante ne benn enseignante, waaw, benn enseignante boo xamante ne dafa disparaître kon gisuñu ko woon pendant des jours. Là on a découvert son corps maanaam ci àll bi, ci buisson yi.
Waaw, lu la si leen ni góor ñoo ko góor yi
Déet, man accusé wu ma kenn de, damaa ne ku ñuy wallu rek.
Góor ndegam moroomu góor, góor mooy rey moroomu góoram ci biir àll bi, ma santuma la ak jigéen.
Ah, mais
te dafa réer enseignante boo xamante ne
loolu laa lay wax ni lu la ci leer, lu la ci leer, lu leen ci leer ni góor a ko rey.
Ah, ñun waxuñu ba léegi de, accusé wuñu kenn, ñu dañuy woote wallu kese.
Waaw, li xam nga sànq rek nga ne jigéen ngeen di rey.
Parce que semaine bee passé moom góor ñi
Ah mais waaw, mais bii pas du moom du.
Ah waaw, amaguñ ci leer, waaye ñun daal accusé wuñu.
voilà
Man de xam naa ne buñ ci amee lu leer ba njëkk si waat fii, duñ ne jigéen a ko rey.
Moo ma jaaxal.
Ndax góor ñi ñooy dugg ci àll bi, agressé nit ñi, jàpp nit ñi ci biir àll bi, duma leen ba ñu bëgg dem ba ci seen moroomu góor. Ma santuma ak jigéen.
Mais gis Mais gis nañ fi jigéen yoo xamante dem si àll pendre seen bopp, ñu rey seen bopp, gis nañ ko fi.
Beneen bi ci topp.
Waaw, ba tey.
Ah waaw.
Ci réew mi de.
Li ma lay wax ni am na, gis nañ fi jigéen yoo xamante ne ñu ne dem si àll bi pendre seen bopp.
Du ci réew mi.
Ñu rey seen bopp, xam nga réew mi bi.
Bii nii.
Bii nii.
Waaw, ba tey baax na.
Gis naa ko, dégg naa ko.
Comme on dit, fii rek quelque temps dinañ xam effectivement lan mooy cause bi.
Voilà,
ñun en tout cas ñu ngi woote wàllu, ñun sunu kaay ñu ngi woote wàllu askan bi ne leen ñu jigéen ñi, est-ce que tamit du ngeen ñu yërëm te bàyyi ñu quand même ñaawte fi nga xamante ne moom lañ ñuy teg, et que vraiment ñu jël si comme ni ñu ko doon waxee ba passé ay mesures yu radicales.
Yu baax a baax.
Yu baax, yu exemplaire yi nga xamante ne bu ñu jógee ci boobu noonu kenn, je pense que gars yi bu ñu rombatee jigéen dañ lay kii. Ah, nii lay def. Ah, nuyoo la, nuyoo chinois bi ne nii ah romb la nga dem, il le faut. Mais ci kaw loolu ñuy nuyu bu baax suñu téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan lundi ba vendredi 10h ba 11h seen chaîne sunu Label TV, ci xolu Sénégal, ci xolu sénégalais, seen émission Kaay yi, donc l'émission incontournable de la journée. Tey ñu leen di indi li nga xamante ne mooy immigré yi, parce que kaay gars yi dañ ne il faut ñu dellu si waat si pour mun leen a wax lan mooy seen maanaam du wareef, mais yan opportunité la ñu am, voilà, ñoom ñi nga xamante ne ñoo fi des par rapport à la loi, si li nga xam ne moom la ñu war a comporté woo. Mais ma bàyyi leen ngeen nuyoo te bu leen xaabaabal, tey la lundi de.
Bon, man li ma jaaxal mooy moom day xaabaabal ba mu nekkoon ne la nuyoo leen te bu leen Sénégalais daal dafa metti rek.
xaabaabal. Te moom
Moom xam nga lii.
Te moom muy xaabal heure bu ko neexee de ba pare.
Seen heure nuyoo ngi jàll.
Ah, yow nag.
Te ngeen nuyoo.
Yow ba pare ngeen Jàll.
damay jàll de.
Léegi ziar nañu suñu mbokku téléspectateurs yëpp. Ah, amaat mbégte bu baax jàkkaarloo waat ak yéen ci lundi bi comme ni ñu koy baaxoo di def tous les jours, di leen remercier aussi tamit ci franchement fidélité bi ngeen am envers sunu Label TV. Du ñu seetaan émission Kaay 10h ba 11h ngeen koy xaar tous les jours. Donc nag dañ leen di delloo njukkal tey, ñaan Yàlla mu yombalal leen facture courant, passe connexion, parce que am na ñoo xam ne dañuy seetaan à travers Apple Store ak Play Store, surtout waa bitim réew. Donc nag yal na Yàlla yombalal leen lépp, incha Allahu rabbi. Ma bàyyi la nga nuyoo, jox la sa antenne.
Merci, jërëjëf. Di jëlu. Da ngay nuyoo.
Ma nuyoo.
Waaw, wala ma jàll.
Ah, yow Sara di xool rek.
Ah, man de yow la rek.
Ma nuyoo wala mu nga jàll?
Yow yaay xool rek. Tey blanc la nga tey blanc nga sol de.
Merci beaucoup suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan, di remercier encore, di leen remercier encore une fois seen émission bi ngeen faral di suivre, suñu kaay seen kaay, tàmbale na tey lundi incha Allah, di dem ak yéen ak ay cas yoo xamante ni macha Allah weccoo xalaat. Di remercier encore une fois, di leen remercier encore une fois suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan Fii et ailleurs, sans oublier nos amis diaspora yi, macha Allah, di leen ziare bu baax a baax, di kontaan ci yéen. Waaw. Am na, waaw.
Salaamaaleykum. Mën ngeen ay salaamaaleykum, barki Yàlla, sénégalais salaamaaleykum fu mu tardé mu ko fa tardé. Waaye puisque nee nañ cosaan la, d'accord, suñu aada.
Caabi teranga la daal.
Léegi nag dañuy ubbi benn parenthèse bu ndaw rek balaa ñuy dugg ci sujet bi. En attendant ñu bàyyi suñu invité bi mu installé wu, moom mi monsieur Alla Ahmed Thiam, di consultant en droit, spécialiste aussi du contentieux des affaires. Moom mu wax ñu lan la ci loi wax. Mais man dafa am beneen phénomène tamit boo xam te ne bu xew ci week-end bi, man ba ma ko déggee, samay tànk dañoo dam.
Loolu la lu Baat lu ñu yëg nga yëg.
Boobal la.
Waaw, waxa joxe li nga moom balaa ma lay gaañ. Lu baat lu ñu yëg rek.
Ca jàkka Amitié 3 ba.
Ah, ñoo ko déggandoo. Fu ko ñoo ko déggandoo. Xam naa ni daal réew mi toj na, ndax wax dëgg Yàlla bu ñu demee ba ñun ñi ñu war a jiite, war ñoo jox doole, war ñoo xamal kan mooy Yàlla, fan la ñu war a teg suñu tànk, lan la ñu war a def ak la ñu war a bàyyi. Ñoom ñoo ëlbatiku reyante seen biir ci loo xamante ne néegu Yàlla la.
Assemblée générale.
Ah, man de xam naa ni daal.
Amitié 3 ba. Gars yi dañu doon xeex de. Ku ne di sànni sa morom ay chaise diggante ñaari imam, kii côté bi, kii côté bi, loolu kaala nag.
Ci jàkka ji.
Ci jàkka ji, waa assemblée générale lañ doon def.
Imam bi nga xam ne koñ bu léejee moom la ñuy woo. Bu ñu waree tudd doom moom la ñuy woo. Bu dëj amee imam la ñuy woo. Bu ñuy takk sëy imam la ñuy woo. Bu ñuy jiite jàkka imam la ñuy woo.
Fii bu
waaw, kooku nga xamante ne moom la ñu am confiance, jël lépp tënk jox ko. Bu ñu demee ba moom muy reyante ci penc mi, ah, war nañu xoolaat suñu bopp. Kon ñun jéem a jàngalaat ñun bokk suñu bopp, ndax bu lu ñu am ñu di ko jiital suñu bopp.
Ah, Amitié 3. Amitié 3.
Waaw.
Dakar la.
Xam nga, imam mu nekk, mu def politique wala mu nekk ci politicien, terewuñu ko. C'est son choix. Mais dafa
Kon imam bi day politique kenn ki.
Ah, loolu la dégg naa, loolu la ñuy wax de.
Ah, day politique.
Waaw, day politique. Am na, waaw, terewuñu ko, am na parti bu mu bokk en tout cas. Waaw, parce que am na ñuy naan, ñi am na ñuy naan kii, keneen ki APR la bokk, keneen ki Pastef la bokk. Waaw, mais quel que soit alpha, ñoom seen loolu seen choix la.
Mais non, mais attends.
Kaa lay doon.
Waaw, non, en tout cas, non, man li ma wax foofu noonu, en tout cas ñoom seen choix la loolu. Loolu moom seen choix la, kenn terewu leen.
Ay nit donc am nañ droit far fu leen Voilà.
neex. Mais dafa am fu ñu ko war a war a fësal ak fu ñu ko war a fësal.
fësal ak fu ñu ko
Bu ñu la jiitee nga ne yaay imam bi, yow da nga war a joxe exemple. C'est pas, en tout cas, non seulement c'est pas n'importe qui ñu war a doon imam.
Man
Imam, c'est pas donné à n'importe qui. Donc ku ñu demee bu ñu tànn, yow yaay suñu imam, yaa ñu jiite ci jàkka ji, ci jumaa ji. Donc yow da nga war a am comportement boo xam ne dañu war a dañu nit yi dañu war a roy ci yow.
Dafa bokk ci critères yi ñuy xool ci imam sax.
Dañu war a roy ci yow.
Est-ce que critères yooyu, parce que am na ñu bëri ñu naan critères yooyu loolu léegi kenn bàyyeetu ko.
Gars yi ñu bëri
Mais loolu dañ koy kaa. Est-ce que dañ koy kaa? Dinañ fi woo ay imam ñu ñëw toog ñu kaa nag, ñu laaj ñu déjà jàkka yi léegi ak jumaa yi nu ñuy tànnee seen imam yi.
Waaw.
Est-ce que tu vois naka la maanaam administration, parce que léegi administration laa ko mën a tuddee ci biir jàkka ji, naka la fa demee, naka la ñuy falee seen ñi nga am, parce que tamit mu ngi bëgg a jéggi dayoo.
Non, c'est non, jéggi na dayoo ba pare di. Jéggi na dayoo parce que néegu Yàlla, ci néegu Yàlla, néegu Yàlla, c'est pas nem, non mais julli rek moo la fa yóbbu, jullu rek, julli nga pare ñibbi.
Si dëkk boo xam ne dañ ne nous sommes un pays quand même laïque mais à majorité musulmane.
Non, man li ma jaaxal mooy fan yi gis nañ fi ku génn dem di jiboole maam Pastef ak APR. Ñuy ñaan Yàlla Di ñuy ñaan Yàlla mu def ci jàmm ak salaam, mu yeggale, parce que mooy jàmmi réew mi.
seen njiit.
Waa léegi ñoom en tant que imam, est-ce que waruñu woon booloo ñoom jéem a jibale ñëw au lieu de ñoom kenn ku nekk di wut fooy far pour rayante?
Ñu koy interpellé nag.
Xam naa boobu beneen boobu question lay doon boo xamante ne bés buñ koy kaa.
Waaw.
Dinañ ko laaj parce que foog ma wut ay imam.
Parce que man mënuma
ñu maanaam gindi ñu. Mais puisque nag li ñu war a wax ci immigré yi dafa toll nii.
Ah, en tout cas lii moom war nga ko wutal bés de.
Non, bi dañ koy utal bés, est-ce que duñ ko laal vendredi?
Waaw, utal ko bi, ah, baax na ci. Bu ko defee ñu xool imam mu ñëw fi toog moom critère imam yi lan la, lan moo, est-ce que imam lan lañ séntu ci moom, lan la war a doxal, est-ce que moom naka la war a joxee bon exemple, parce que lii c'est pas une bonne exemple.
ñu laaj ko Moom ma jaaxal surtout que quand même nag jigéen yu bëri ñoo xamante ne seen jëkkër dafa dem bàyyi leen ginnaaw lu yàgg, dañuy faral di dem ci imam yi di leen di laaj seen avis, lan la ci diine wax ak yooyu. Je pense que ay imam yu xeex moom duñu joxe le bon exemple ba war laa mën teg ci yoon bi nga xamante ne moom la ñu bëgg ñu teg ñu, parce que fii Sénégal boo ne imam wala oustaz rek dafa am fu ñu lay teg.
Gis nga xaalis bi?
Est-ce que tu vois?
Xaalis bi nii.
Mbaa du moo leen di boole.
Xaalis bi dina yàq lu bëri.
Fatou jamono.
D'accord, donc ñu dem page publicitaire, dellu si waat si plateau, dalal ki nga xamante ne mooy monsieur Al Amad Thiam, mu wax ñu ci li nga xamante ne moom la yoon may ki nga xamante ne dañoo dem bàyyi ko ginnaaw pendant des années.
Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeu de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes.
Ok, merci. Après ça, on prend l'invité. Hein.
Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commercial@labeltv.com.
Man fi nga xiifee ci boppam laa bëgg xam Ourey. Non sérieux, fan nga xiifee? Xanaa teeloo yeewu. Nee naa la lundi del teel a yeewu Ourey.
Xiif ma de, teel a yeewoo mu sonal nag.
Doy na waar en tout cas mooy loolu. Kaa nga daal comme ni ko ñëpp di waxee. Voilà, kaa bi tey nag di comme niñ ko waxee immigré yi, gars yee ko laaj parce que nee nañ bëgg nañ xam lan la leen yoon may parce que cas yi dafa bëri trop ci en tout cas le territoire sénégalais. Mooy lan la yoon may ki nga xamante ne moom la ñu bàyyi ginnaaw. Ñu ngi ciy dalal donc monsieur Al Amad Thiam di consultant en droit, spécialiste aussi du contentieux des affaires. Monsieur Thiam, nuyu nañ la.
Fay soxna si, maa ngi ziar di ziar ñu toog ci plateau bi ñëpp, di leen remercier vraiment ci invitation bi ak boole gi mu boole ci émission bi pour mën a wax suñu xalaat bu modeste ci mbirum situation immigré yi ak seen soxna ak yooyu.
Fii nag plateau cas yi la, donc bëgguñu dara lu modeste, nay kaawe rek.
Incha Allah rabbi, incha Allah.
Na ko nay kaawe rek. Voilà, donc sama chroniqueur yi ñoo ngi nii ci émission sunu Label TV di Jëlu tey tout blanc la maye piis ak la oreille. Foog naa dañ ko joxante moo bi def tout blanc, bàyyi ma ci biir, mais garaaw laal naa blanc aussi. Muy loolu. Donc monsieur Thiam, comme ni ma la waxoon, tey dañuy waxtaanee li nga xamante ne mooy immigré yi, mooy lu yoon may ki nga xam ne moom la ñu bàyyi ginnaaw. Monsieur, waaw.
Allo.
Allo, waaw, monsieur Thiam, yaa ngi ñuy dégg?
Oui, maa ngi dégg, waaw.
Voilà, léegi nag bëggoon nañ xam est-ce que yoon tey am na lu mu tëral ba nga xamante ne ki nga xam ne.
Maa ngi dégg.
Waaw, ki nga xam ne moom la ñu bàyyi ginnaaw, muy ku góor ki wala ku jigéen ki, maanaam keneen ki moitié bi dem à l'aventure, est-ce que am na lu ko lu yoon may ki nga xamante ne moo des fii nii?
Awma retour.
Amuloo retour, d'accord. Yaa ngi may dégg?
C'est bon, c'est bon, c'est bon.
C'est bon maintenant.
Voilà, ça marche.
D'accord, donc dama doon laajte tey, téléspectateurs yi d'ailleurs ñoo ko laajte, ñoom ñooy laajte tey ki nga xam ne dañu ko bàyyi ginnaaw, maanaam mu toog fii, conjoint dem donc voyager, lan la ko yoon may?
Ok, merci, jërëjëf ci laaj bi. Bon, pour commencer, il faut dire que le mariage est un contrat.
Contrat.
C'est un contrat d'abord.
Ah, Sénégal fii dañuy bañ contrat. Boo nee.
Non, c'est un mariage, c'est un contrat la. Parce que nit ki naan waaw bëgg naa la takk, ma ne nangu naa ñu takk. Mais boo d'accord ci kàddu, mënoo d'accord nit ci kàddu, mënoo ko takk.
Dëgg la.
Donc c'est un consensus. Donc il faut le consensus, moo tax ñu ne mariage consensus la d'abord. Bëgg naa liggéey yow, bëgguma liggéey yow, fu ñu liggéey man ak yow.
Waaw, loolu de dëgg la.
Booy takk nit ki danaa ko bëgg naa la, mariage moo tax ma tax moo ma tax a jóg, mooy bëgg naa sëy yow. Ngeen doo ko takkante. Bañ a ngeen dem takkante def ci état civil bi tamit, da ngeen baale seeni seede ñu ko seede. Moo tax mariage c'est un le contrat d'abord est un mariage qui est rigoureusement légiféré et organisé par la loi sénégalaise. Loi bi da ko organisé carrément. Commencement ba nañ koy former, ca biir sëy ba nuñ koy doxalee. Bu amee problème nuñ koy doxalee, ak buñ bëggee tas nuñ koy doxalee, maanaam di depuis à la fin, même bu nekkee mariage amagul sax, fiançailles li ñu koy fiançailles, loi bi da ko organisé. Ñaar ñi nga xam ne ñoo bëggante, joxante seeni kàddu pour war a takkante dans un avenir proche, loi bi sa da ko organisé. Mais lu ko loi bi organisé moo tax Comme dans tout contrat, que ça soit un contrat de travail, un contrat de bail à usage d'habitation, un contrat de bail à usage commercial ou un contrat de mariage, yoon nee na heure bu la neexee mën ngaa bàyyi, mais à la seule condition de respecter les conditions de rupture.
D'accord. Léegi lan mooy condition de rupture yi?
Yoon may na la nga arrêté, mais à condition nga respecter condition de préavis.
Préavis ci mariage.
De préavis ngay respecté. Ku lee kër jàmbur aussi respecté nga préavis, moo xam cadre nga, mais préavis day varier selon ki nekk cadre ak ki nekkul cadre, day varier. Voilà, dans un contrat de travail, même CDI, yoon ne la, parce que contrat à durée à vie amul fenn. C'est le principe de la mobilité du travail moo ko indi. Tout comme aussi boo lee ci kër jàmbur, su la neexee nga toog ba mu yàgg ne borom kër gi damay génn. Boo ne borom kër gi moo ne da ngay génn, borom kër gi may na la 6 mois pour nga génn. Su nekkee ki dëkk ci kër gi ne locataire moo bëgg a génn, yoon may na ko 3 mois pour mu génn.
Léegi bu dee ci mariage la nag?
Ci tasee sëy, su la neexee nga bëggatuma, incompatible, bëggatuma, maa bëggoon bëggatuma. Mais bu kenn ne maa bëggoon bëggatuma, sëy lu mu fay def? Parce que sëy consentement moo ko la, maanaam bëggante mooy bëgg naa la, man bëgg naa, je t'aime, moi aussi je t'aime, comme ni ko waxee, je t'aime, moi aussi je t'aime.
Moi non.
Bëgg naa la, bëgg naa la, mais gannaaw bëgg ba ma taxoon ma joxe sama kàddu, léegi bëgg nekkatu fa, damay dem si yoon na ko yoon, man maa bëggoon kii ñuy sëy, bëggatuma ko, yoon da koy tas. Parce que pour s'aimer ou bien pour former un ménage, il faut être deux. Su kenn bëggatuma, dañ koy tas, juge bi da koy tas, dana la jéem a convaincre nag na la lu tax nga bëgg a tas, lu tax nga ne ko non, damay tas, bëggatuma ko. Mais ki ne bëggatul mooy bëggatul.
D'accord.
C'est ça.
D'accord.
Mais nag mariage bu koy tas, tribunal moo koy tas. Su ko tribunal tasul, boo amaatee beneen jëkkër, sa jëkkër mën na topp pour bigamie. Mariage bu légal, mariage moom Sénégal mën nga ko fu la neexee. Mën ngaa dem sa biir saalu kër, su la neexee nga dem ci jàkk ba ca koñ ba, su la neexee nga dem sa kër ñi yaay, su la neexee nga dem ba ci biir géej ga, su la neexee nga dem ba ci forêt ba, su la neexee nga dem ba ca fu la neex. Mais buñ koy tas, tas bu légal, c'est le tribunal. Moo tax yoon ne leen dama ngeen takkee seen aada, bu leen neexee dem leen seen aada ak seen cosaan ak seen diine takkee jàpp, mais bu ngeen tas, man maay tas.
Waaye mais Waaw, voilà.
xam papier de mariage nag.
Wax ko.
Am na ñoo xam ne amuñu, dañ ñu ngi sëy, parce que bari na fi ñoo xam ne dañu ñu ngi sëy mais amuñu papier de mariage. Donc kooku léegi moom lan la ko yoon may?
Très bien. Sëy bi am kayitu mariage ak sëy bi amul kayitu mariage yëpp ay sëy yu légal la. Sëy bi am kayitu mariage mooy le mariage légal. Sëy bi amul kayitu mariage mooy le mariage légal, légitime ou non légitime. Sëy bi am kayitu mariage, yoon nangu na ko. Sëy bi amul kayitu mariage, yoon nangu na ko. Léegi da ngaa bëgg wax man sama maam ba nekk fële ca àll ba am ñeenti jabaram, sëy mi ay du sëy yu baax?
Ah, sëy la de.
Waaw, moo tax may laaj la, kooku lan la ko yoon may?
Moo la ñu ooy le mariage coutumier. Le mariage coutumier est un mariage. Les enfants aussi issus du mariage coutumier sont des enfants légitimes, tout comme enfants yi juddoo ci mariage ba mu kayitu mariage. Xam nga kayitu mariage lan lay jëriñ, soxna si?
Lan lay jëriñ?
C'est juste pour garantir les ménages d'avoir des avantages issus de l'État. Ouais.
D'accord.
C'est comme si ma jox exemple, ngay liggéey, mais kii liggéey fonctionnaire bi la gën a amal solo, wala ki nga xam ne dafay tukki ñoo ko gën a soxla. Mais sax maam bi ne fekk xam ne bay mooy liggéeyam, bay jaay dundee, kooku soxla koy demee, tukkiwul, demul fenn. Mais ki nga xam ne dafay liggéey, nekk fonctionnaire, wala mu nekk benn entreprise privée, wala ki nga xam ne dafay voyager. Je donne un exemple: ki nekk fonctionnaire amul certificat de mariage, mais sa doom mënoo am IPM, sa doom mënoo ci faju boo feebaree, sa mënoo, état du la jël en charge, sa doom aussi duñ ko jël en charge.
Mais non.
Caisse de sécurité sociale, sa doom bu ëmbee du fa am benn avantage bu faju caisse de sécurité sociale, du fay ko yenn yi.
D'accord.
IPRES doo fa mën a cotiser, kenn du la cotiser. Boo fay ko demee retraite, kan moo lay cotiser? Kenn du la cotiser. Moo tax état bi ne le mariage non formalisé ou bien le mariage bi nga xam ne amul kayitu mariage, mariage la. Waaye les époux et leurs enfants ne peuvent pas se prévaloir des avantages de l'État. Point.
Mais est-ce que boo amul kayitu mariage mën nga déclarer sa doom?
Ma jox la beneen exemple tey, ma jox la exemple tey, dernier exemple tey, Moodu Moodu bi dem réew ma, ak jabar, amul certificat de mariage, dem bàyyi fi jabaram, toog un an, situation commencé baax, mu jàpp dafa bëgg indi jabaram. Amul certificat de mariage, sa jabar nu mu duggee visa, dañ naan ko an sa la nga am jëkkër, mu naan sama jëkkër laay seet, dañ naan an certificat de mariage.
Effectivement.
Ndax léegi boo amul certificat de mariage, nooy tukkee fekk sa jëkkër? Ku la wax ne sa jëkkër si état bi sa jëkkër la. L'article, il y a une disposition du code de la famille à son article 12, je sais pas si je me trompe pas, qui dit que l'état des personnes doit être prouvé par des actes d'état civil. Boo dee, état civil moo koy wane, des certificat de décès. Soo juddoo, état civil, certificat de naissance moo ko war a prouver. Soo amee jëkkër, état civil, certificat de mariage moo ko war a prouver. Soo divorcé, état civil, certificat de divorce moo ko war a prouver. Boo nekkee célibat, nga dem uti certificat de célibat. Am na di célibataire yi ñu nekk célibat bu la marié, certificat de célibat am na. Mais Dakar certificat de célibat war na ma célibataire, am na ñu koy laaj.
Certificat de coutumier am na, wane aada bi. Certificat aussi de vie coutumier, certificat coutumier am na, wane na aada bi nga bokk, ci cosaan bi nga bokk, maanaam lébu nga wala séeréer nga wala olof nga wala joolaa nga, am na certificat de célibat aussi am na, wane na célibataire nga. Endurci.
D'accord.
Certificat aussi d'indigent am na. Xam nga certificat d'indigent mooy lan?
Mooy lan?
Mooy kayit bi wane ne tey bu maire di maye ay ndimbal ci ñi nga xam ne amuñ doole, dañ leen ko war, ñoom ñoo ko war a uti ci préfet. Ci mairie, mairie doon leen jox, mais mairie léegi bu ñu joxee xamuñ ko, amuñ ñëpp, même ñi amul sax, ñam ñi am lu ñu dundee sax dañuy ñaan.
Kon nag kayit aussi am na doole, par exemple ci société bi nga xam te ne moom la ñuy dund.
Mais est-ce que
Donc li ñu mën a conseil jigéen ñi tamit mooy que ni nañu dee def tout pour am seen certificat de mariage. Parce que même tey jii boo demee ba ci biir, yow nga bëgg a divorcer, li ñu lay njëkk a laaj aussi au tribunal mooy am sa certificat de mariage.
Mais juge kay balaa statuer, bala nga naan naam da nga fay ne de, bala nga naan sëy am na doo xam na certificat, bala nga naan da ngay tas sëy doo xam na sëy amoon na.
Waaw, loolu moom ci la.
D'accord.
Bala ngaa tas sëy, man bala ngaa tas sëy da ngay xam na sëy amoon na.
Waaw, donc il faut ñu ñaax suñu moromu jigéen ñi ñuy wut certificat de mariage.
D'accord. Am na ci ñoo xam ne dañu am dañu ragal am jëkkëru moodu moodu. Parce que nee nañu sëy bi da tey comme problème bi nii, bu demee ba yàgg mënuloo ñëw, mu ñaan la divorce, da nga koy coince ci certificat de mariage bi. Moom bu ci xamul dara, moom lan la ko yoon mën a may?
Maanaam avant ñuy marié wu quoi. Avant muy dem amoo certificat de mariage.
Waaw, da ngeen marié wu rek, après moom mu dem. Léegi nag nga dem yàgg, mu bëgg divorcer, mënul divorcer. Yaa ngi dégg? Te yow yaa ngi ci Te yow yaa ngi ci lu la neex.
Te muy yor certificat, moom moo yor.
Maanaam
Waaw, léegi moom lan, maanaam tey jii, maanaam parfois xale yu góor yi dañ lay coince, du ma la may baat, du ma signer divorce. Léegi moom lan la ko yoon may en retour quoi, ku jigéen ki?
Monsieur Thiam, dégg nga question bi wala ñu bamtuwaat ko?
Non, dégg naa ko, c'est bon, merci.
Ok.
Bon, nee na bu nekkee dafa am moodu moodu bu takk jabar bàyyi fi, amuñ certificat de mariage, mu dem tukki réew mu, après toog si ak jabar ji bëgg ko ñaan divorce. Léegi parfois waa ji da koy koñe. Fii kenn mënu fee koñe kenn su bëggee bàyyi si kenn amul. Damay dégg diw naan, da ngay dégg si naan depuis 6 mois, un an, maa ngi ñaan baat, sama jëkkër bañ maa may.
Dëgg la.
Mais parce que duñu xam, léegi yow yaa leen di xamal.
Wala ñu jàpp ne waa ji bu waa jàpp ne bu ñëwul moom kenn mënu tas sëy bi, c'est pas vrai. Sëy ku demandé, ki ko demande na dem rek moom teg tribunal. L'essentiel, juge bi day wax sa adresse jëkkër, fan la nekk réew mi, Espagne la nekk wala Europe wala France la nekk wala États-Unis. Yow joxe adresse bi sa jëkkër nekk rek, dañ ko koy envoyé, dañuy dem parquet, nga fay parquet 4600 xaw ma 4800. Te xam nga procureur ma ne wax ne moo njaboote ñëpp. Xam na adresse Sénégal, doomu Sénégal fi nekk. Procureur moo lay envoyé avis de kii, avis de convocation, wane la sa jabar andi na la procédure fii ci tribunal bi. Dañ la koy yëgal, waxuñ la pour nga ñëw, dañ la koy yëgal. Yëgal la. En matière civile, la comparution n'est pas obligatoire. Léegi dañ la koy yëgal, yow nag boo mënta ñëw, su la nee nga jël avocat Sénégal mu teewal la, mais dañ lay yëgal ne la amoon na, parce que yoon moo ne soo jàppante nit da nga ko war a yëgal na ko indi naa la tribunal. Gisoo bu leen bëggee génn sax, sa ki la bu la bëggee génne da la jox kayit huissier. Wax na dar sàngam dama lay au tribunal bu nga génn fayoo ma. Ah, jenn kayit boobu la jox kayit huissier mooy yëgal gi. Gisoo kayit huissier ñuy bind date audience bi. C'est ça la contradiction du débat. Moo tax toujours juge bi da lay laaj sa jëkkër fu mu nekk. Mu la nga mi ngi Europe wala mi ngi Asie wala mi ngi Amérique wala mi ngi biir Afrique. Léegi ñoom danañ xam délai yi, la code de la famille wax na délai bu nekk, continent bu nekk ban délai la ñuy maye renvoyé ko pour permettre sa jëkkër mën a jot avis de convocation bi, avis de convocation ne sa jabar indi la tribunal. Bu nekk États-Unis mën na nekk 2 mois, bu nekk Europe un mois la, bu nekk Afrique ay 15 jours yooyu la, ça dépend. Léegi nag juge bi day renvoyé délai boobu bu yàgg pour permettre sa jëkkër mën a jot convocation. Su ko jotee nag, su ñëwee baax na, su ñëwul baax na, mais au lieu ba il a aussi sa jabar mën na ko yóbbu parce que am nga famille Sénégal fii.
C'est vrai.
Mën na ko yóbbu sa kër famille. Oo ci jot ñu koy photo léegi, WhatsApp la ko envoyé. Yëgoo ko, yëgoo ko.
Loolu moom c'est vrai.
Yëg nga ko, doo ko yëg.
C'est vrai.
Léegi nag boo ko yëgee, yëgal la, du force, yëgal. Léegi nag boo ko yëgal, c'est pour te préparer toi ta défense. Boo mën ñëw nga ñëw, soo mënta ñëw nga yónnee avocat bu la teewal, jeex na. Mais terewul le juge ne t'attend pas de. Comme ça gars yi naan su ma la gars yi da ngay dégg léeg ñuy naan waa ji bu ñëwul kenn du la may baat. Déedéet, yow yaa moom juge mu toog di la xaar. Yaa koy juge mu toog di la xaar. Le tribunal continue son travail. Bis boo ñëwee nag mooy def appel, nga def appel wala nga def sa opposition, mais le tribunal continue son travail. L'essentiel, juge bi xam na ne yëgal na la procédure bi te jot na avis de joignable par parquet, jox na ko kayit bi wane ne yëgal nañ la ko, dañ koy verser biir dossier bi. Su ko juge bi xamee ne jot parquet indi na ko kayit bi wane ne jëkkër yëgal nañ ko rek, le juge day continuer procédure am, du xaar kenn. Lu tax tribunal di la xaar nga toog fe naan su ma ñëwul kenn du ko àtte? Bañ a àtte, bañ a toog foofu xaar.
Les avantages.
Voilà, loolu je pense que loolu leer na. Am na ñu bëri ñoo xamante ne genre DJ lu dañ si doon coince seen jabar yi. Ne voilà.
Question bi. Deuxièmement aussi, certificat de mariage boo ko amul, da ngay koy uti ko. Da ngay dem ci këy, xam nga léeg-léeg dañuy créé lu ñuy wax kayitu jàkka.
Am na ñoo xam ne mais mayewu leen seen jàkk. Kayit jàkk boo ko amee, boo demee ci mairie gox ba nga dëkkee, boo demee ci mairie wutal certificat de non inscription. Parce que mariage bu ñu ko takkee, moment bi jour bi ñu ko takkee ci jàkk bi ba mu am 6 weer, yoon may la ngeen dem ci état civil bi. Yéen ñaari way dencante, ku ne yóbbu sa ñaari témoins, ñu maye leen. Ñu defal leen état certificat de mariage. Su ëppee 6 weer, état civil mun ko defar. Soo demee sax ci machine day tëb. Logiciel bi leen jox léegi day tëb, du ko nangoo jël, du ko nangoo jël. Léegi nag yoon nag ne boo jëlee kayit jàkk boobu nga yóbbu ko ci état civil, da lay jox ce qu'on appelle certificat non inscription. Am na jëkkër yoo jigéen ñoo xam ne léegi da ngay am sa carte d'identité ci jëkkër wala nga am extrait. Boo ko amul nag, mën nga dem ci état civil ba mu juddoo, ñu may la ko jox nga jox, wala nga dem ci juge bi ne ko bëgg naa certificat de mariage, mais sama jëkkër awma benn filiation, awma carte d'identité, awma extrait. Dans ce cas, juge mën na ordonner état civil ba mu juddoo, ñu jox la certificat mariage, ñu jox la extrait. Dafa certificat, nga dugal procédure bi. Procédure bi soo ko dugal, da ngay ànd ak ay témoins, nga fay, dugal procédure bi, juge bi ñëw oo la, oo say témoins yoo xam ne war nañ mën a seede ne sëy bi amoon na. Wala defar certificat de mariage. Su ñu ko defaree pare nag, ngay doog a jël certificat de mariage bi nag dem ñu juge bi day ordonné tout simple ordonnance lay jël, jugement, ordonnance qu'on appelle le jugement d'autorisation d'inscription de mariage. Nga jël jugement boobu yóbbu ko ca mairie ba nga utoon certificat de non inscription bi. Boo dem ñu defal la certificat de mariage. Su certificat de mariage bi génnee, nga doog a dugal ce qu'on appelle la procédure de divorce. Soo amee ay kayitu juddu doom, nga dugal ci kayitu juddu doom yi. Soo amul kayitu juddu doom nag, nga dugal sa kayit kese.
D'accord. La Ourey, foog naa côté boobu leer na. Jigéen ñi
am na ñoo xam ne aussi, am na ñoo xam ne du leen may jàkka, seen salle leen may, seen kër papa wala seen kër yaay ca kër ga. Xam nga ñu du leen defal, duñu mën a am kayitu jàkka. Su boobaa ngay ut huissier, huissier ngay ut. Mu sommé la, defal la sommation, ñetti nit wala ñeenti nit ñoo xam ne mën nañ dëggal ne sëy bi amoon na, takkoon nañ. Parce que l'acte des états, acte huissier ou bien les agents assermentés, leurs actes font foi jusqu'à preuve contraire.
Kon jigéen ñi nañu wuy ji, nañu wuti ji kayit.
Kon nag Xam naa ñàkk xam mooy tax ñoom di jëlu di coince quand même, ñu ci mel ni donc ñoom it la Ourey.
Parce que mun laa coincé, ku bëgg tas mun laa coincé. Ma jox la benn, ma doon la benn bonus.
Waaw.
Bonus boo xam ne jigéen ñi mën nañu ko xam, ñu xamee ko si. Daa am sama benn collègue, sama promotionnaire la école depuis primaire ba collège. Après ndeysaan mu am jëkkër, mu bàyyi jàng. Am nga suñu dëkk yi rek. Bi mu bàyyi jàng, man ku ne di jàng. Mais ñu toog parce que 10 ans ba ma génn fi di liggéey, nekk si affaire yu yoon di liggéey quoi. On s'est perdu de vue depuis des années, hein, franchement. Après ma dem hasardement ni benn cérémonie bu amoon, on s'est vu, ma gis ko, elle est tellement dépérir.
Mu dépérir.
Dafa dépérir.
Ah, tey góor ñi.
Et après bon, ndekete jëkkëru Moodu Moodu la amoon quoi.
Yow nekk de.
Ñoo ngoog.
Après Après
Ñu dompot ne.
Ñooy teg lu ne jigéen ñi.
Man maa ngi koy soxla, ndekete moom ni ma ko soxlaa bëgg a laaj lan c'est quoi son problème. Ndekete moom mi ma soxla bëgg maa gis bala maa ñibbi quoi. Bi ma gisee mu laaj, mu ne ma moom da doon sëy ak jëkkëram. Bi mu sëy jëkkëram, bon, depuis lors Moodu Moodu la, c'est kër gu mag la ak yooyu noonu quoi. Fa la nekk. Benn instant dafa dem ba mënut togg, day feebar ak yooyu noonu quoi. Gorom di ko sonal ak affaire yooyu. Bon, finalement mbokkam ñëw rek, yaayam am fayda, ñoo ko récupéré. Gannaaw ñoom xamuñ ne kii dafa feebar, ñuy jàppale ko, duñ ko faale sax. Léegi yaayam ne leen dénk ma leen jaam, dem jëli xale bu jigéen indi këram. Léegi jëkkëram na ko da ngay soit da ngay ñaan baat wala nga dellu dem sëyi. Mu ne ko du fekk tanewu ma du ma dem, moo dafa feebar, day faju. Léegi nag mu toog ba benn instant mayuñ ko jàmm, mu xam ne ñii voilà affaire bi du sëyi quoi. Et puis toog na 5 ans, jëkkër ji ñëwul. Bon, mu ñaan baat, jëkkër ji ne ko bala ma laa may baat danga may delloo ci li ma alal ji ma defoon ci yow. Jëkkër ji defoon ci moom yaa 2 millions.
Yoon la mu leeral fii, bëggoon naa ko laaj.
Feet yi léegi damay leen leeral loolu, balaa leeral jigéen ñi.
Ñëwal.
2 millions et quelque lañ defal ci feet yi tout ça. Ma ne ko ñaata? Mu ne ma 2 millions. May na ko 1 million xaw ma cinq dafa après yeneen 1 million moo nekkoon li mu waroon a solu ak fête bi mu waroon def yooyu quoi, ci li ñu ko organisé. Waa ji mën na ko fay 2 millions. Wala ko may baat, ci loolu lañ nekk. Ma ne ko kañ? Mënu ma dëkk 2 ans ci loolu lañ nekk, mënu ma am dara. Ma ne ko bul fay dara. Ma benn xarit juge bu nekk tribunal Kaolack. Xam nga ñaata nga war a fay? Yoon bu nekkee ci jigéen da ngaa bëgg a bàyyi seen, yaa bëgg a bàyyi génn ci. Bu góor defoon ci yow 5 milliards, xam nga ñaata nga war a delloo? 3500.
Aywa.
Trois trois trois.
Rëddal ma loolu, 3500.
Mais c'est vrai, dafa war a mooy sumu bi.
3000.
3000.
Wàccee na ko.
Dot bi ngay delloo, dot bi.
Dot bi rek ngay delloo.
Muy 3000.
Moom li mu jël ci daf ko mën a delloo.
Ah, moo ma jaaxal.
Waaw, mais arrêté.
Lii kaala.
May ma wax la benn affaire lu gën xam naa ko wax. Parce que bu laajee xaay da ngay jël temps yi wori wori moo xewoon wori. Baal ma ci publicité bi. Ma ne ko da nga koy wari 3000, wari ko ko. Wari ko 3000. Bu bëggee jël, bëgg mu waay. Bu ko fay dara. Loolu la les festins yoon na ne fête gi liñ ci def, alal yi nga def ci fête gi yooyu. Sa jabar du la ko delloo parce que yaa bëggoon bëggal sa jabar defal ko fête. Xam nga li ne delloo mooy dot gi parce que dot mooy farata farata takk.
Dëgg la.
N'est-ce pas? Voilà, droit Sénégal nee na 3000 la dot, 3000. 3000 ngay delloo bu nekkee yow jigéen yaa bëgg a bàyyi. 3000 ngay delloo.
Su nekkee nag da ngaa tooñ ndawaa ji, ni nga ko bàyyi dafa métti, amoo tegoo ko ci fenn, man nga ko fay ay dommages intérêt ba 200 000, 300 000, mais xaalis moom doo ko delloo, mais xaalis moom doo ko delloo. Léegi neex neex bi ñu jël si yow doo neex neex bi nag nu la koy fayee?
Moo ma jaaxal Laure, comme ni nga ko waxee, lu mu jël si yow nu mu
Li mu jël ci yow du ko mën a jeexal. Am na góor ñoo xam ne fii lañ ko teg na dañ lay ñëw fooye la ba pare daal la tappaas la, bu ko defee nga am nga mer fut génn, ñu ne la dang ñu delloo.
Dañ ñuy delloo.
Ma ne la su ma neexee 3000 ngay joxe, doo fay dara
Mu jeex tàkk. Je pense que téléspectatrices yi ñuy seetaan ak téléspectateurs yi, ñoom di jëlu moom du ñu kontaan bu ñu déggee 3000 yi, mais xam naa jigéen ñi xamul woon moom, bu ñu déggee 3000 moom kontaan nañu, seen xol sedd na.
Bu neexee da nga koy Wala nga wala Orange Money, 3000 ngay fay, 3000.
Ah. Mu jeex tàkk. Voilà, dara dërëm duñu leen ko ci tegal di jëlu.
Non.
Loo bëgg a wax?
Non, boo ne du ñu kontaan, c'est-à-dire genre nit yi ñuy def loolu, c'est-à-dire il faut pas globaliser chaque chose. Am na góor yoo xamante ni ñoom du ñu xalaat ay xaw ma lan laa leen focaliser, du ñu xalaat ay yow nit la yoo xamante ni xam nga ay nit ay yëfu dof rek la ñuy def, wala ay maanaam ay yëfu yu bon rek moo leen neex. Mais boo ko globalisé rek, am na ñoo xamante ni am na góor yoo xamante ni dañuy am yërmande si jigéen ñi, teg lu métti si jigéen sax duñ ko nangu. Buñ gisee sax koo xamante ni mu ngi teg lu métti si jigéen wala di Dañ ko waaw.
Ñu ñëw taxaw.
D'accord, léegi
Mais léegi yow boo globalisé nga naan am na ñoo xamante ni dañ leen di neex, ñoom ils ne sont ñoom duñu ay nit complet, amuñu xel ni li xel yi nit di xam xel di xalaat, ñoom ñàkk nañu loolu. Nit ñi am yërmande, ñoom ñàkk nañu loolu. Loolu mooy
D'accord, da nga ne du ngeen teg lu metti. Monsieur Thiam, dem bàyyi sa jabar ay at si ginnaaw wala en tout cas diir, loolu du teg lu metti sa jabar?
Xam nga côté boobu.
Waaw, mais am na ma ñëw, mais man gis naa benn copain sa moom suñu grand la daal, man maa jégalu monsieur, sama grand la bon, mun naa ne ñu même génération, mais ñooñu mag, jabaram mu ngi bitim réew ñaata at, moom du ñëw. Mais xam nga am na si góor yi, am na si jigéen yi, am bien vrai que ni si góor la gën a bari.
Góor ñu ci bari nag ñu bari.
Waaw, si góor yi la gën a bari, mais am na ci góor, am na ci jigéen. Léegi bu ñuy waxtaan nii, waaw, bu ñuy waxtaan nag dañu ko globaliser yëpp. Am na ci góor, am na ci jigéen yi, am na jigéen yi nekk ci bitim réew, seen jëkkër
ñu jigéen di wane lor muy feeñ.
Si jëkkër ñu fi.
bu góor doon wane lor Am na ñu seen jabar bàyyi ginnaaw fii danañ génn.
Mais am na, man gis naa du benn, du ñaar, du ñett, am na gis naa ñaar góor yoo xamante ni ñoom ñëpp seen jabar si bitim réew la nekk. Ñu ngi toog, ñoom ñu ngi fi.
Wan lor rek.
Ñaari yoo xamante ni seen jabar ñu ngi si bitim réew.
Dinañ leen àtt ba tey.
Je suis d'accord, vu que si góor yi la gën a bari, mais am na ay jigéen yoo xamante ni ñu ngi si bitim réew, seen jëkkër mu ngi fi te seen mu ngi fa.
C'est les exceptions.
Non, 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 bu ko déformer, non, faut pas, il faut pas
On va écouter monsieur Thiam. On va écouter monsieur Thiam mu wax ñu moom quel est son avis par rapport ak loolu, parce que dafa ne góor ñi en général duñu teg lu metti jigéen ñi. Ma ne ko man may laajte, bon, la majorité. Léegi may laajte monsieur Thiam tey, est-ce que le fait dem bàyyi diir sa jabar, loolu du teg metti sa jabar?
Ak tamit deuxième tamit ak dem sa jëkkër mu ngi fi, non, il faut boo waxee lii waxaatal nii tamit, boo ko waxee da ngay waxaat Deuxièmement, jigéen ñi nekk foofu ne sa jabar mu ngi fi.
Soo paree man dinaa la ci indil ay leeral.
Monsieur Thiam.
Oui.
Mu ngi défendre boppam, mu ngi défendre.
Non, défendre.
Léegi on va vous écouter, waaw.
Non, dama ne am na jigéen ñu dem toog seen jëkkër, seen jëkkër par 5 ans lay ñëw, ñoom accepté nañ ko. Xam nga loolu c'est relatif. Am na ñu ko mën a accepté, bëgg nañ seen jëkkër, ñoom amul problème, ñoom ñoo choisir seen kuy tukki tukki.
Voilà.
Xam nga la vie, c'est un choix. Yow bi la nit ki takk, xamoo ne dafay tukki, wa ilaa bi mu la takk ba ci biir, Yàlla bette na ko xéewal bu dem tukki. Ba yaay xool ndax bëgg nga accepté nga ko condition yooyu. Yow yaa bëgg wàcc. Asa tu acceptes, tu restes dans le ménage, bëgg nga ko ni nga ko bëggee, amul problème, dérangé wul, wa ilaa bëgg nga ba c'est choix la, choix la. C'est parfait, looy choix, choix la.
Choix la.
Kese.
Donc du
Ñun nag ay choix dafay assumé.
Da ngay assumé, voilà.
Man ma problème, ah, franchement. Parce que
Non, c'est-à-dire am na ñoo
Waaw, d'accord, mais dafay tamit baax ñu souligner, ñu mën a xam kan lan mooy différence entre ki absent ak ki nga xam ne dafa disparaître.
Ah.
Xam nga yoon fi nga xam ne, xam nga léeg-léeg nit mën na dee, duñ gis cadavre.
Surtout ñu jël ndox yi.
Nit mën na dee, doo gis cadavre. Ah, wala nit di dund ba si digg ba di wax ak yow, déggatoo ko fenn. Mais xamoon nga ne ma nga béréb sàngam. Fa la dëkkoon, xamoon nga këram. Mais nga toog ab diir déggatoo ko, nga oo ko, mënatoo ko jot. Ñi nga xamoon ñoo koy gis, gisatuñ ko. Loolu absent la, absent.
Koo koy absent.
Yaa ngi ko dégg di ko gis, xam fi mu nekk, xam ne mi nga dund, mais nga toog yàgg gisatoo ko, déggatoo ko. Ñu toog ab diir kenn mënu ko dégg, ñu koy wër wër gisuñ ko. Loolu ñuy wax absent ci droit. Bokkut ak disparu. Disparu mooy koo xamante ne bi moom it Circonstances yi mu réeree garaaw de sorte que dañoo njort sax dafa dee. Maanaam mën a nekk ci naufrage. Mu yéegoon ci bateau, mi ngi tukki. Ñu dem yàgg, kenn amatul nouvelle am, wala xale yi léegi ci gaal gi. Wala koo xam ne maanaam ci jéyi daal lay, ci jéyi daal disparu bi lépp, absent yi ci jéyi la jógee. Tant que absent bi mi ngi jógee ci jéyi te kenn gisul cadavre rek, disparu lañ koy ooy. Mais tant que absent bi nag moom jógewul ci jéyi, dañoo toog rek gis duñu waa ji, déggatuñ ko, loolu absent la. Voilà, bu demee ci article 16 alinéa 1 et 2 du code de la famille moo ko définir. Boo xoolee ñoom ñaar ñëpp, kenn gisu seen absent, gisoo kooram, disparu gisoo kooram. Moo tax léegi circonstance yi ñu demee nag moo bokkul. Disparu toujours ci circonstance yu garaaw yu yéeme lay demee. Absent bi nag déggooloo ko accident, déggaloo ko jéye, déggaloo ci lu mu duggoon wala lu mu gaañ. Mais da ngaa toog rek déggatoo. Mais bu nekkee ñaar ñu dañ fay bàyyi ay jabar, bàyyi fi njaboot. Am na nu ko yoon organisé.
Waaw, loolu lañ bëgg a xam.
Voilà, ne fii 10 at jëm na 10 at, procédure ba 10 at la jëm.
Procédure bi ba 10 ans.
Buñ ko wëree.
Waaw, loolu ndimbal la.
Loolu gudd na di 10 ans.
Loolu du ndimbal ah.
Te entre temps mënuloo am jëkkër tant que procédure bi jeexul.
Ndax loolu moom du ndimbal moom.
Waaw.
Déedéet, déedéet, kon dafay garaaw di dafay yéeme di kon ndaw dañ yàq ak xam.
Ah d'accord.
Moo tax dañ koy Mais dama la procédure bi diggante bi ñuy wax, xam nga dafa am ce qu'on appelle le décès judiciaire.
Moo gën.
Décès judiciaire am na. Comme bateau la Joola bi, ñi nga xam ne gisuñu leen, on les a déclarés judiciairement décédés.
Waaw.
Voilà, juge moo leen décès, tribunal moo leen di déclaré décès. Léegi bu leen déclaré décès nag, mooy tax seen succession mën a ubbeeku. Léegi nag nit ki xam dafa disparaître wala mu absent, boo toogee ñaareel ñu lay wër. Dañu dem tribunal, tribunal déclaré ce qu'on appelle la présomption, la déclaration de présomption d'absence. Pour la présomption, bu nekkee disparu, ñu def, ñu déclare aussi la déclaration de présomption de disparu. Boobu bu ñu la wëree 2 at la gisuñ la. Léegi suñ toogaatee, non, benn at la, loolu benn at la. Suñ toogaatee 2 at, doo ko déclaré ce qu'on appelle la présomption d'absence, wala jàpp ne léegi absenté nga, gisatuñ la. Bu nekkee disparu, ñu ne la présomption disparu, gisatuñ ko. Deuxième phase boobu nag day man 2 at jëm 3. Ci la ndaw si am droit ñaan baat su ko neexee.
D'accord.
Ci ñetteelu at bi quoi.
Ci ñetteelu at bi.
Ji ña jàpp 2 at jëm ñetteel, ci la ndaw su ko neexee mu ñaan divorce. Suñ déclaré la gars judiciairement que la gars ne absenté la wala réer la. Bu la neexee nga ñaan dugal divorce. Ndaw si su ko neexee mun a bàyyi naa, damay ñaan divorce, ñu bu ko nee ñu yëpp. Léegi nag procédure day continuer. Léegi suñ dawalaatee 5 ans, 6 ans, gisuñu waa ji. Ah, on va déclarer son décès judiciaire. Tu as compris? Boobaa nag miraasam day ubbeeku.
Bu boobaa dañ koy miraas.
Waaw, bien sûr, parce que déclaré nañ ko décès. Léegi après 10 at bi ñu ko waree gisuñ ko, dañ koy déclaré mise en public, parce que alal ji mu fi bàyyi, alal bu fi bàyyi kër, bàyyi fi ay doom yi leen jox alal ji, bàyyi fi papa yaay, duñu am ci alal, dañ ko war, parce que 10 at gisuñ ku ñu war, 10 at gisuñ la, ah waruñ jotee da ngaa dee. 10 at.
Léegi boo dellu si waatee nag, parce que gisuñu la, dañoo jàpp ne rek da ngaa dee. Léegi nag si jamais nag après diir boobu ñu toog ba déclarer la décès, nga ñëw ñu gisaat la.
Moom laay ñëw moom. Tu as posé une question pertinente, macha Allah. Léegi su nekkee avant ñu lay déclarer, tribunal de déclaration décès, da ngaa feeñaat. C'est bien, bu ñu ko tasaaree, bu la neexee nga réclamer say alal.
Ñu delloowaat la ko.
Dañu ko delloo bu nekkee déclaré guñ la da ngaa décédé ci diggante bi. Sa alal ni ñu ko fekk, mais sa jabar moom bi ma bi amar jëkkër mënu opposé wu ci sëy bi.
D'accord.
Parce que am na 2 ans. Yoon moo ko may mu yeewee ko. Moom ne soit bu la neexee nga xaar ko wala nga dem daal, yaay xool bu 2 ans yi jeexee.
D'accord.
Ndaw si moom bi dem am bi nga ñëw fekkat ma amal jëkkër, mënoo ko poursuivre pour bigamie.
Très bien.
Perte nga ménage boobu, mais c'est bien yi.
Na leer.
Su nekk dañ ko am ñu ci may, boo laaj sa bien nga ko war a delloo. Bu nekkee déclaré bi leen da ngaa dee. Léegi bu ñu déclaré da ngaa dee nag, c'est bien yi ni nga ko fekkee nu nga koy ñàkkee, bu ñu ko mayee wala ñu jaay ko.
Maanaam pare nga si.
Mënoo ko nanguwaat.
Doy na waar.
Bu nekkee déclaré da ngaa dee. Bu nekkee da ngaa jaay sa bien, ñañ ko jaay mënoo ko récupérer waat, ñañ ko may mënoo ko récupérer waat. Li nga fi fekk daal ngay jël, noonu ngay dundee.
Noonu ngay dundee.
Waaw, parce que yaa été déclaré décédé, c'est bien leen c'est bien. Yan sa doom yi ñu jox leen seen kër yi, kër yi nga am bàyyi jox nañ ko sa doom ak yooyu, sa alal jox nañ ko, sa oto bi joxe nañ ko yëpp. Mais mënoo ko nanguwaat. Mais bu nekkee avant ñu déclaré décès bi da ngaa feeñaat laa, bu la neexee réclamer sa bien yi, sauf sa jabar bi am jëkkër, mënoo ci opposé ci mariage bi.
D'accord, loolu tamit je pense que c'était bien pour ñu leeral ko, parce que ñu ci bëri jigéen ñi loolu lañ siy ragal, dem sëyiwaat après sa jëkkër feeñ, ñu naan la sëy bay valable ak valable na, n'est-ce pas? Voilà. Léegi nag beneen cas bi aussi bi nga xam ne posé nañ ñu ko, parce que aussi c'est un peu fréquent, mooy jigéen bi ñu bàyyi ginnaaw mu wan na lor, te jëkkër ji dem na de balaa muy wan na lor, cas boobu.
Bon, dafa am ñaari cas de figure, parce que boo demee sax, dafa am les femmes, association des mouvements de femmes là, comme Awa AGS, ay waa set ciy dox naan boo demee ci article 196, dañoo salfaane ak xale bu ndaw bi. Mais loi bi daf ko organiser de sorte que, mais organisation bu xaw a jaxasoo daw, bu xaw a jaxasoo. Voilà, ni mu ko organisé mooy, bon, dañuy njort ne yoon dafa njort ne jigéen bi nga xam dafa am jëkkër, am doom ci biir sëy bi, même bu fi jëkkëram nekkul, dañuy njort ne ki nekk papaam, kiñ ko mayoon moment bi am conception bi, kooku muy jëkkër. Dañ koy njort. Loolu la ñu wax, dañ ko njort ne l'enfant a pour mère le mari de sa maman au moment de la conception. Loolu mooy principe bi. Mais il peut y avoir des exceptions. Exception bi mooy trois exceptions yoo xam ne buñ ci jiiñee góor ne yaa jur sa doom, même bu nekkee ci ménage la, am nga droit nga opposé wu ci.
Ne juruma ko.
Waaw, ñetti cas de figure. Te su la neexee, yoon may na nga dem ci yoon.
Yan ñooy ñett yi?
Waaw, même bu nekkee dama ne da ngeen nekkoon ci sëy, yoon teg na ñetti cas de figure yoo xam ne bu la neexee nga ne man juruma xale bi. Su nekkee moment bi muy conception bi am, physiquement nekkoo fi woon, ñëpp xam ne moment boobu nekkoo foon physiquement bay am doom. Wala ñu xamee ne da ngaa feebar ci góor, mënoo am doom. Boobu mooy benn condition. Xam nga ki fi ne ki takk jabar rek, ki dem ba réew mi ñu may ko jabar ginnaaw. Jabar ji ëmbal, est-ce que physiquement mun na am doom? Mun nañu wax ne moo jur doom bi parce que nekk fa.
Ah, nekk ko fi de.
Voilà, nekk fa moment bu conception boobu, parce que bi muy ba dugg lañ ko may jabar. Ndaw si 6 mois mu dégg ndaw si ëmb na. Ah, dañuy wax dëgg, physiquement ku fi nekk noo mën a amee, noo mën a am
Doy na waar loolu tamit. Ah, xëy na ci internet bi.
Donc cas boobu yoon may na nga dem def ce qu'on appelle action en désaveu de paternité. Voilà, action en désaveu de paternité, wax ne man juruma kii may ji. Deuxièmement, su nekkee ndaw si dafa am ce qu'on appelle un comportement dévergondé, maanaam fu ne mu dugg ba kañ beeg ñëpp xam ne kii dafay wër di taxawal, xamal nañ ko ay far.
Ah, du ngeen ko suturaal?
Waaw, non, dama ne moom mooy wër ku ne mu àndal kay, loolu laa wax. Mène une vie vraiment de dévergondé quoi. Une vie, voilà, mooy loolu. Fu ne mu àndal, fu ne mu dem baali fii. Su dee ba ëmb, ndaw si waajur fu neex ba ñëpp xam ne kii toogul yemul. Xam nga jigéen ñi ñoo ma gën a xam seen morom jigéen ñi, moom xam nañ ki yem ak ki yemul.
Non, ñun ñëpp a yem. Ñun ñëpp dañoo réglé, dañoo réglé.
Non, dama ne waaw, tout règle a des exceptions, loolu mooy c'est le principe. Wala ilaa su la neexee aussi, su la ndaw si tamit yaa ji, su la neexee nga def ce qu'on entamé une action en procédure désaveu de paternité, nga demander ce qu'on appelle des analyses biologiques, ñu xool ndax ndaw si sa xale bi sa deret la wala du sa deret. Ñu xool test ADN. Condition yi mën nañ la ko nga xool, mais am na condition yoo dañ naan la mënul nekk action en désaveu, mais nag yoon nee na su nekkee nag yow bi xale bu juddoo yaa ko jox tur, wala da nga koo ngénte, wala nga yónnee ñu ngénte, kon kay mën nañ jot na yaay papa.
Ah waaw, loolu tamit moom.
Boo jur doom loo joxe tur?
Ah, moo ma jaaxal, mais sutura rek, lépp ci sutura la des fois.
Mais parfois ki mu amal doom réellement mën na ñëw fekkaat ko ci biir mariage ne ko doom bi sa jëkkër jur ko, maa ko jël, indiwaat beneen problème foofu noonu.
Boobu lan la si loi wax? Loolu tamit kaa la, monsieur Thiam.
Ban?
Parfois ku jëkkër ji dina jàpp am dina considérer ne moom moo jur xale bi. Du xamul lu xew. Mais xale bi, ndaw si ki mu sekkal ba tax ba mu jël war na ci jële ci lor. Bu sëy bi demee ba xale bi màgg, mën na ñëw di ko sonal ci biir ménage am, naan kan xale bi maa ko jur. Juróog sa jëkkër juru ko.
Yooyu moom la jur nag. L'enfant la yoon daf ne l'enfant conçu dans les liens de mari, des liens matrimonial a pour papa le père de la maman au moment de la conception. Loolu la ki takk yaay ko la jàpp mooy jëkkër ji. Jusqu'à preuve contraire. Am loolu moo gën a yenu maanaam, non?
Waaw, donc kay ñëw di réclamer doomam moom, lan la am na ci droit wala amu ci droit?
Mais de légitimement, bu nekkee kii nekk sëy yaayam am na moo réclamé doom, mais ko la jàpp na mooy jëkkër yaay ji kay moo jur doom, naka la moo jur doom kay, kooku mënul nekk.
Donc ki nga xam ne moo jur réellement doom bi amul droit, yoon mayu ko pour mu ñëw réclamer ne kii sama doom
la. Kon neex rek intenté une action qui atteste que moom moo jur xale bi, surtout. Waaw, mën na ko intenté.
Ci Yàlla.
Doy na waar en tout cas, bëri na ay affaire, mais balaa
maa jur xale bi rek, maa jur xale bi rek nga jur jox la, non, non. Mais xale
Il faut nga wane ay preuve.
Non, mais moom ak ndaw si mën nañu xam ni moom ñoom ñaar ñoo jur ndaw si, jëkkëru ndaw si juru ko. Ñu dem ba ci biir muy ko problème.
Waaw, d'accord, xam nga
di ko chantage ak yooyu noonu daal dafa am.
Voilà, pour yoon dafa science dafa avancé léegi. Nekkee waa ji jur xale bi te nekkul jëkkër ndaw si, nee na moom moo ko jur, bëgg jël doomam. Mun na intenter action, yóbbu xale bi yoon, yóbbu yaay ji ci yoon ak xale bi pour intenter action en réclamation de paternité. Action en réclamation mooy xale, papa xale bi. Boobaa on va faire des tests.
Pour xool.
ADN, waaw.
Exactement. Léegi nag li ñu desal ci temps bariwul noonu, mais bëggoon nañ quand même nga wax ñu quelles sont les conséquences ci, par exemple, sa jëkkër dem diir bàyyi la sa ginnaaw, sur le plan sociologique, psychologique ak sexuel aussi, parce que problème la.
Waaw, c'est un problème moom, mais dama lay wax si digg rek, parce que damay dellu ci taarix. Jigéen li nga gars yi ne leen jigéen ak góor mi ngi mel ne garab ak garab. Garab, xoolal garab sax, garab. Garab boo demee si koñ bi, xool garab bi ñuy toog ak garab bu kenn toogul. Garab yi bi ñuy bi gën ñi gën a toog ak bi kenn toogul, duñ benn sax.
Mbaadu.
Garab bi ñuy toog mooy ëpp xob yi rafet, mooy gën a nice, tronc bi sax mooy gën a rafet. Donc pour wàll na jigéen ak góor ku ne da nga am solo sa morom, dafa am ku ne looy mottali sa morom. C'est pas gratuit Yàlla boole leen. Mentalement dafa baax ci jigéen, psychologiquement dafa baax ci jigéen, physionomiquement dafa baax ci jigéen et sexuellement dafa baax ci jigéen. Góor ci wetu jigéen comme jigéen ci wetu góor. Daa leen góor gu normal dafay wër jigéen, jigéen gu wér dafay wër góor. Góor gu feebar mooy wër moromu góoram, jigéen gu feebar mooy wër moromu jigéenam. Mais un homme normalement constitué doit chercher la femme, une femme normalement constituée doit chercher un homme.
Non, d'accord.
Donc bu ci kenn demee rek, li tax Yàlla boole, bu ci kenn demee am na lu mu wàññi keneen. La preuve, xoolal jigéen ñi seen jëkkër yi nekk ak jigéen ñi seen jëkkër yi nekkul, xool leen psychologiquement ak mentalement duñ benn sax.
C'est vrai.
Day am différence.
Non, day am différence psychologique. Même loo jekk-jekk, loo mën sa bopp, dara am lu des. Mi ngi mel ni un arbre, dañu la jàngal primaire ne pour semer un arbre, il faut de l'eau, de l'air et du soleil.
Waaw.
Yow amoo soleil, amoo air, amoo ndox, koy laajte.
Kon nag doy na waar, yooyu yëpp boo ko manqué moom ci sa dund doy na waar.
Aussi sur le plan aussi légal, am benn problème bu ci am souvent. Ne gis ku takk jabaram bàyyi ko fi, mais bi muy dem daf ko bàyyi mu nekk jigéen ëmb. Bi mu demee toog 1 an, 2 ans ñëwul. Ba xale il faut mu am 1 mois 15 jours war nañ ko déclarer bu juddu. 1 mois 45 jours nañ ko déclarer. Te bu nekkee amoon certificat mariage bi ngay takk sa jabar bi di ko fi bàyyi, sa jabar mënul déclarer sa doom. Sans certificat mariage mënu ko déclarer. Sinon dañ koy defal turu yaayam, sant yaayam dañ koy defal, dañuy jàpp ne enfant naturel te doo enfant naturel pourtant. C'est un enfant qui est né de mariage, mais boo demee normalement, mais boo demee état civil, lan moo koy prouver ne yow ci sëy nga nekk?
C'est vrai.
C'est vrai, moo tax mënu ko déclarer. Parce que un enfant naturel reconnu, il prend le nom de son père. Il n'est pas reconnu, il prend le nom de sa maman.
Loolu problème la.
Waaw, su ko Loolu ñuy wax PND, enfant de père non dénommé.
Loolu tamit cas la. Léegi kon ku jigéen ki lan la mën a def?
Non, xanaa xaar jëkkër ñëw wala mu certificat mariage, moo jëkkër jàppale ko mu certificat mariage, ñu wutal seen certificat mariage, après mu na déclaré xale bi tardivement. Mais tant que jëkkër ji amul certificat mariage, jigéen mënul déclaré jëkkër, mais papa ji moom mën na dem déclaré.
D'accord.
Papa mën na dem, mais attends, man maay sa papa, doo sama papa. Bu doon loolu, jigéen ñi ku mu neex dem am sa doom dem na diwooy papa.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Loolu moo tax loi bi bañ abus de abus yooyu la ñuy bañ. Moo tax ñu ne demande di certificat de mariage, boo ko amul ñu la bàyyi ba sa jëkkër ñëw wala nga ànd sa jëkkër nga ñëw déclaré. Ah, sinon ku ne jóg dem jiiñ jëkkër dem def certificat mariage ne Macky Sall mooy sa jur sama doom wala Amadou Ba mu jël sa xool ki la gën a neex ci dëkk bi wala président Assane.
Wala ki fa ëpp xaalis nga ne moo jur sama doom. Xool bi dem benn milliardaire rek ne ko yaa jur sama doom.
Wala Wally Seck.
Voilà, xam naa ne di jëlu yow moom kam ni kàddu yow moom boo kiiwul moom kenn du ne yaa jur doom.
Waaw, baax na, baax na, mais am na jigéen yoo xamante ni monsieur Thiam, am na jigéen ñoo xamante ni ñu ngi dund situation bi, mais man je me dis que ñoom ñoo ko teg seen bopp.
Ah.
Waaw.
Ci naka?
Je m'explique. Monsieur, munoo am na sëy yoo xamante ni waa ji bitim réew la nekk, ñu fi ñu takk ko fii. Mais attends, yow en tant que jigéen, yow xam nga ni waa ji bitim réew la nekk, mu proposé la ay mariage, amul kayit, xamoo kañ lay ñëw, nga accepté ko. Te yow xam nga ni bu baax lu la ci fekk boo ak bi nga accepté, xam nga ni kii amul kayit, xamul kañ lay ñëw. Boo accepté mariage bi, toogaay bi nga war a toog toog di ko xaar dafa yàgg. Ba pare nga accepté mariage bi. Léegi yow boo toogee un an, 2 ans, 3 ans, 4 ans après, si la mbokk yi de ko ne ñu sa mbokk yi jënd ñu naan takk na fi jabaram, jabaram mu ngi fi, moom mu ngi bitim réew, def lu ko neex, alors que waa bi bitim réew la nekk, mu waxtaan ak yow affaire say mariage, nga accepté ko.
Yenn saa du ngeen wax dëgg.
Non mais non, li may wax li may wax ni dégg nga ko, li may wax ni dégg nga ko de. Waa ji bitim réew la nekk, mu proposé la mariage, nga accepté, te yow yaa gën a xam ne yow en tant que jigéen Waaw, may ma, yow en tant que jigéen, yow xam nga ni diw, yow xam nga ni diw amul kayit, xamul kañ lay ñëw.
na mu la koy proposé, parfois du ngeen wax dëgg.
Su ma proposé mariage bi, ma accepté ko, ñu takk sëy bi, xaw ma kañ lay ñëw, durée bi, est-ce que mun naa toog di xaar?
Day am, mais day am, mais am na jigéen ñoo xam ne dañ koy accepter parce que bitim réew la nekk.
Non, mais
Comprendre nga? May ma, may ma. Bitim réew la nekk.
Da ngay gaaw daane parce qu'on a plus de temps.
Ñu accepté ko, amul kayit, xamul kañ lay ñëw. Durée bi léegi ñëw yaa ko léegi yow boo toogee 2 ans, 3 ans, 5 ans, léegi loo fa souffrir yaa ko teg sa bopp parce que yow ak waroo. Ah mais bien sûr, yaa ko teg sa bopp.
Parfois xale yu góor yi, dama la koy wax en connaissance de cause, duñ la wax dëgg. Buñ la bëggee takk, duñ la wax dëgg parce que lan? Dañ naan xale bi nii la mel, man maa ko yeyoo. Yooyu la ñuy def, demee ak seen poste, demee ak seen beneen xalaat bu ñaaw. May ma ma ñëw.
Amul benn immature.
Non, laisse-moi finir quand même.
Nous sommes tous Fii amul benn xale jigéen koo ji ku ñuy nax da yow la neex.
Non, laisse-moi finir quand même. Non, mais laisse-moi finir.
Fii ku ñuy nax, non, non.
Waaw, moo tax nag comme ku ñu nax yow la neex, moo tax waaw, mais non, mais tu me laisses finir quand même. Moo tax bu fekkente ne comme lu ñu def ñun la neex, ah ñun tamit dañuy jël li nga xamante ne dañ koy accepté. Bu ñu ko accepté, dem ba ci biir gis ñu lu ñu doy, ñu bàyyiwaat leen fi ndànk, jël lu ñu moom toog.
Waaw, d'accord, mais bu leen complain, mais
Comme ñeen lu ñu def ñeen ko neex, loolu mooy sa wax.
Parce que fii ku ñuy nax dafa neex, dafa neex ci yow parce que mënoo nekk bitim, man mënu ma nekk bitim réew, aw ma kayit, aw ma xaw ma kañ laa ñëw, ma lay proposé mariage nga accepté, xaw ma kañ laa ñëw ba pare boo toogee 10 ans, 3 ans ngay naan.
Yow loolu mooy sa Parfois du ngeen wax dëgg. Eh, parfois du ngeen wax dëgg, mais arrêté leen bu ngeen bëggee dara
D'accord, léegi li ñu desee ci temps bëriwul, dañuy bàyyi monsieur Thiam. Monsieur Thiam, sama ñaari chroniqueur, ku ci nekk am nga benn position.
Lu leen neex rek ngeen di wax.
Boo si jël.
Ndax bëgg am xale bu jigéen bi jaral na leen ngeen wax lu leen saf.
Waaw, mais Waaw, mais yow xam nga ni kii lu ma wax ne Ñu lay nax fii amul benn xale ku ñuy nax de si yow la neex.
Ba dugg ci sëy bi. Kenn duñu lor. Kenn duñu lor.
Fii amul xale.
Ok, léegi
Ñëpp a immature, ñëpp a immature, amul benn xale.
Kenn duñu lor.
Duñu mun jigéen doo ko mën a nax, surtout nga surtout jigéen léegi génération 2000 yi nii ak a ñoo gën a muus.
Kenn lor, mooy sama dernière wax.
ñu xam ne kii mu ngi may Léegi duñu la wax, dañu lay bàyyi rek nga door, après ñu lay door marteau rek nga dem parce que yaa ngi bitim réew, xaalis mu ngi ñëw chaque fin du mois.
Looy xoole bañ lay dóor.
Téléphone iPhone yi ñëw, kërën kërën ngi ñëw, di nga accepté. Mais loo ko souffrir que yaa ko teg sa bopp.
Looy xoole bañ lay dóor. Lan ngay xoole bañ lay dóor?
Waaw, d'accord.
Ñu arrêté.
Monsieur Thiam, est-ce que mën nga leen départager?
Nañu arrêté tamit.
Est-ce que mën nga leen départager?
Bu téléphone ñëwee damay jël, xaalis damay jël, sañse damay jël, greffage damay jël. Su ma demee ba xool ne lii arrangé tuma, dama la fiy bàyyi.
Waaw, Loolu laa lay wax ni kon lu
looy xoole bañ lay nax.
Bàyyi leen monsieur Thiam mu wax
kon loo ko teg sa bopp yaa ko tegal sa bopp, lu la fa dal yaa ko teg sa bopp, loolu laa wax.
Monsieur Thiam, ton avis? Wala cas bi da la dépassé?
Gis nga, donc comment expliquer, dafa dañu jël jiw ji yaa ma dégg?
Allo, waaw.
Comme li ma wax ci njëlbeen ba laay ko, yaa ma dégg, li ma wax ci njëlbeen ba laay ko sax, dama ne mariage contrat la. Nañ bàyyi lu ñu teg ko góor ñi. Jigéen bi muy sëy ñëw na la moodu moodu laa, damay tukkee ko ñëw, yaa gën a xam li waa ji nekk. Xam na la mën na leen ne mën naa nekk, mën ngaa sëy waa ji liggéey ba ci ba yàlla ba teg ko billet mu war dem tukki. Moo tax ma la affaire bi choix la. Yow yaay xool su la neexee nga toog ci sëy bi, choix la. Su la neexee nga ne man mënuma ngi toog ay 4 ans, 5 ans, mënuñu mais amul lu ñuy xasee lu ñu kii, choix la rek.
C'est un choix.
May na c'est un choix la, choix la. Même liggéey su la neexee ne fii neexatu la, même CDI nga am, am nga droit nga bàyyi. Mais l'essentiel que il faut respecter les formes de rupture.
D'accord, jaar ci yoon bi rek mu jeex.
C'est respecter forme de rupture, bu la neexee nga tas, mais il faut respecter les formes.
Ku nekk ñaanalante.
C'est tout. Mais góor gi mooy nax bu jigéen gi ba sëy moom. Mais ki ma nax ba sëy moom aussi, mais moo ne oui, su waxutoon oui duñ sëy ñu ñaar.
Ko dëgg yàlla.
Mais ki ne oui, il n'est pas complice.
May na poñ DJ Lo.
Non, c'est pas une question de poñ de. Ki accepté. DJ Lo bu ñëwee ci man, bu mu ko accepté, c'est parce que dafa am lu tax ma accepté ko.
Man nekkuma si.
Voilà.
Non, xoolal, man nekkuma si
Bu demul, bon, mooy loolu.
Nekkuma ci raisonnement unilatéral bi, comme jigéen bi elles sont responsables quelque part, mais aussi parfois les hommes sont responsables. Tout comme les responsables sont partagés dans un ménage.
C'est ça, loolu mën naa ko d'accord.
Laa bëgg tàllal sama loxo nga teg ci. Kon tu es responsable. 50-50.
50-50.
Maintenant nag, léegi nag li may def ba sëy bi yàqu wala yaay def ba sëy bi yàqu, loolu beneen affaire la, kooku ne sa responsabilité personnelle. Dama yaakaar nit ki bu yow mi góor war nga def yëfu gentleman. Yow mi jigéen aussi war nga wane ne damaa bàyyi naa lépp, damaa bëgg dem sëy te yàlla tax. Buñ ko defee rek mu neex.
D'accord, loolu tamit ci la solution ngi noonu en tout cas.
Yàlla pour denc moo ci na wane jikkoy nit ku baax. Wat yërëm jigéen bi, jeex na. Mais sëy léegi xam nga yàq, xam léegi yàq sëy.
Yërëm jigéen
Lu ba divorce yi bëri. Ñaari façon ménage moom léegi Sénégal, ñaari façon sëy. Sëy par amour moo gën a, sëy par amour 20 %. Léegi nag sëy stratégique moo gën a bëri. Amour stratégique mooy 80 %.
Moo fi bari léegi.
Amour
Yii nag mooy stratégie.
Stratégique.
Waaw, boobu moom ni ñu koy defee? Amour stratégique.
Am dugg ci nit pour benn ci benn nit pour benn affaire.
Pour par intérêt.
Wala oo jigéen pour sëy moom pour benn affaire. Jigéen ñaa góor ñaa ngi nii, bu ñu sëyee jigéen ñu wax du ma sëy cas social ku am bulletin salaire wala yooyu, loolu mooy lan?
Léegi yow boo sëy comme bulletin salaire joxula ci xaalisam bi, doo bàyyi.
Du kenn du ma jëlee ci étage di ma indi ci saret bi.
Léegi jigéen aussi bu góor taxee dugg ci sëy bi parce que day voyager que ñëw nga bëgg mu yóbbu la. Nan dama lay yóbbu sax, naxee la ko ba sëy yow. Su la yóbbu doo bàyyi.
Ah kay.
Moo tax
Loolu la. Léegi nag, monsieur Thiam, sama réalisateur mu ngi may signaler que ni suñu temps bi ñu amoon jeex na. Dama lay bàyyi nga tàggoo ak ton dernier conseil par rapport ak ñi nga xam te ne ñoom ñooy sëy ak ay immigré.
Voilà, di leen gërëm vraiment, émission bi am na solo trop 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 trop. Dana tax je pense que ñi tukki bàyyi seen jabar yi ak ñi nga xam ne dañoo jëkkër bu tukki bàyyi leen, jigéen ñi dañ ci jëlee, dañ ci jàngatee, góor ñi dañ ci jàngatee. Comme li may waxee, jëkkër ji tukkee, jëkkër ji nekk Sénégal yëpp ay jëkkër lañ. Mais aussi takk jigéen dem ay 5 at aussi bàyyi ko ginnaaw dafa metti. Mais bu amee jigéen bu ko accepté aussi, dara nekku ca. Parce que ngeen bàyyi ko mu sëy, moo ko accepté noonu, moo bëggee noonu jëkkëram. Mais li may bañ nga ne ko man de je préfère jigéen bu am jëkkër, jëkkëram dem 5 ans, chaque 5 ans mu ñëw. Wala amagul kayit, mi ngi góorgóorlu bu am kayit. Que jigéen bu nekk di taxawal fu ne mu dugg. Jigéen bu ne ci buum moo ma gën a jigéen bu nekk ci buum taxawal. Mais nag, quoi qu'on puisse dire, métti na. Métti na. Nit nag bu ne ci buum nga naan ko sa buum, sa jëkkër bi dafa yéex a ñëw, lii la. Mais quand je dis c'est un choix. Mais l'essentiel que su nekk dans la vie, choix bari na nga ko assumer. Parce que ñi mënuñu ñàkk tukki, il faut am ñu tukki, ñu mënuñu des ci réew mi, waaye ñu mënuñu tukki aussi, il faut am ñu des ci réew, am ñu dem.
Loolu dëgg.
Ku nekk la Yàlla ko rek. Nag boo gisee jigéen bu la ci bëgg, amul benn problème, parce que man j'en ai eu dans ma famille. Des mbokk, sama yaay, samay papa yoo xam ne dañuy nekk moodu moo dem tukki di ñëw, mais ñoom duñu yàgg, dem di ñëw.
Waaw, dem di ñëw bi moom da ciy baax.
Mais daal la salaam ñu ne Seydina Omar, góor ñi doon da doon laaj ca doomam ji moom bu jigéen. C'était pour réglementer ji jox jigéen ñi seen àq, jigéen ñi xaar seen jëkkër dem guerre quoi, seen àq combien de temps la leen yoon may ñu muñ, mën a muñ góor quoi. Mu laaj ko doomam bi, doomam bu jigéen bi ne ko: "Papa, la moo tax nga may laaj loolu?" Mu ne ko: "Su ma ko laajee jàmbur bu jigéen, dañuy fon dama ko bëgg a sàkk. Mais yow mi dama ñoo fon dama bëgg ci moom dara, mais yow mi sama doom laa ko laaj ñaata temps la jigéen mën a toog mën a muñ borom këram." C'était pour réglementer militaires yi dem ko ñëw quoi, pour mën a bañ a lor seen jabar yi. Mu ne ko jigéen mën naa muñ góor 6 ci lu sago, ci sago 6 weer.
6 weer.
Ci sago, waaw, loolu ci sago, 6 ci sago.
6 mois quand même.
6 mois, waaw.
6 weer ki muñ ñaare muñ ñettat kooku du problème, ñu koy tooñ.
Problème la, monsieur Thiam, waaye xam naa ne sama réalisateur bi dina ma dóor ndax suñu temps bi jeex na. Ba bàyyi la nga nuyoo, xam naa dinañ la invité waat ci beneen émission ñu gën a xóotal.
Amul benn problème, je vous remercie vraiment, di nuyu aussi sa chroniqueur yi, vraiment kontaan naa trop ci débat bi, neex na trop. Maa ngi di gërëm, di gërëm soxna Soos ak sama waajur yi trop.
Merci.
D'accord.
Xam naa danañ am beneen temps gën a toogaat waxtaan quoi ci beneen
Incha Allah.
Incha Allah rabi. En tout cas ñu lay jaajëfal bu baax a baax.
Di aussi Madame Diouf, Madame Diouf, maa leen nuyu bu baax.
Bu kan, monsieur Diouf? Allo.
Ayca, monsieur Diouf.
D'accord, ok. Donc monsieur Thiam la woon, di Al Amat Thiam, consultant en droit, spécialiste du contentieux et des affaires, mu indi loon ñu donc ay leeral ci li nga xamante ne mooy lan la yoon may ki nga xamante ne sa partenaire dafa dem bàyyi la ginnaaw ci diir. Ci kaw loolu nag ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Ma tàgguwaaleel sama chroniqueur yi parce que suñu temps jeex na, xaabaabal xaju fi tey. Ñu leen di jox dig daje suba incha Allah à la même heure, 10 heures ba 11 heures, ñu dugg nag ci li nga xamante ne nag mooy waxal.
Kam kii arnaque.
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 Li nga xam ne Ba suba incha Allahu rabbi.
Arnaqueur yaa ngi toj dëkk bi. Incha Allah.